Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 25 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 8 fan ci weeru mai ci atum 2001. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisu gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi jële nañ ci sunu yaay Aysa, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na farlu ci 10 fan yi mujj ci weeru koor loo xam ne daaw ko farlu ci yeneen bis yi. Xadis bi Muslim moo ko nettali.
Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili, timis 19 waxtu wu tegal 25 simili, gee 20 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di so 19 waxtu wu tegal 21 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 22 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.